Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
براني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. براني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. له سكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات. أشكره شكر الذين شربوا من عذبي وللجنان خربوا. حزت حياة لا ترى لغيري معجزة بانت لحسن خيري. يجود للجواد بالجياد وصول لي يكون ذا انقيادي. أحياني الباخي بلا إماتة ولا تنازع ولا شماتة. آتاني الباخي الكتاب الأعظم ولا ألاخي كل من تعزم. عني جزا والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يسأل خالدا. نفعني بالمصطفى المصفع عليه الماء نفعا الأنفعي. دعا خلامي إلى سكور من سقر للخلق بقاء إذا من. ربي يا مالكي خليلي والحبيب وقد ما عني داعي الطبيب. برأني من كل عيب ومراد وخاد لي صحة في كل عراد. بريت من عيوب نفسي بالتجاه إلا الذي أبوابه لن ترتجى. هو الكريم الأكرم المكرم ولي منه لا يريم الكرم. محمد وسيلتي وجنتي عن كل سوء واسا وجنتي. ينقاد مني السلام عن سلام له بآله وأفضل الملا. رسولنا أحمد كل أعلى عليه خير صلوات الأعلى. سنت له أبكار أمداه لدى من جهل سأني وسف الخلدا. قلبي صفا بكون ربي خلي حبي ولي جعل كسرا خلي. وجه لي حلاوة الدارين وفيما جعلني جارين. نفعني فيما مدى وما اختفى وكونه لي بمنايا ما اختفى. نفعني بما بدا وما اختفى وكونه لي بمنايا ما اختفى. فرحت بالله الكريم والرسول وحزبي وحست منه خير رسول. ربي امتداء من به الباخي دفع أسن توجه إلي فاندفع. حكمني الحكيم وهو الحكم ومنه تأتيني المنى والحكم. يقود للخبير
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim.
ما دونه
Mbokk jullit, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne ñu ngi fii si waañu sëñ bi, ñu koy wax waañu bu mag bi, bi nga xam ne ku ñuy wax ndongali Pam Ndiaye moo ko jiite ci ndigal sëñ Lamp Mbàkke mi nga xam ne mooy mbégu Saalum, nekk sigguñu si Saalum, def fi loo xam ne néew ma kenn dootu ko def waaye du yomb. Waañ wi nag dañoo nekk waañ woo xam ne duñ ko tuddee waañu mag wi. Waañu mag wi Yàlla dogal na tey am nañ fi juróom benn xaban yoo xam ne préparé nañ ko. Incha allahu rabbi ñetti lañ préparé pour añ bi, yeneen ñetti itam pour reer bi. Yàlla dogal na waañ wi ku ñu wax Pam Ndiaye moo ko jiite, Ànd si ak ay rakkam ak waa daayira bi nga xam ne mooy daayira sëñ Aliou Sey, sëñ Massa Sam, soxna Massa mu nekk fi ak soxna Penda Gueye yaami booy. Waañ day nekk bu ñu xëyee ñun dañuy togg ay mbanay laax, togg nañ tey juróom-ñaari mbanay laax séddale ko. Buñ paree añ yi ñu ngi préparé 20 mbana ci añ lañ préparé ak ñetti nag yoo xam ne pour reer bi la. Waaw, ni ko sëñ bi bëggee rek noonu lañ ko fas yéene doxalee comme ni mu ko bëggee. Ay gan murid moom kenn ku ne xam na ne bernde ak bernde moom lañ baaxoo. Yàlla dogal si bernde moom la ñu ci la ñuy xëy di dox. Ba ñu xëyee comme ni ñu ko waxee joxe nañu ay laax, ñu ngi si añ yi incha allah rek bu ñu julee tisbaar ba pare dañ fas yéene joxe bernde yëpp. Waaw, si ndigal sëñ bi. Lii nag waa Kër Madiabel dafa nekk yoo xam ñun dañ ci kontaan am ci mbégte loo xam ne incha allahu rabbi mbégte la moom ñun ak moom ragal naa ne ba àjjana loolu lañ fas yéene, ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ko. Waaw, parce que sëñ Lamp dafa nekk koo xam ne dafa nekk mbégam Lamp Saalum daal, su ñu waxee ne Lamp Saalum mooy sëñ Lamp. Ñëw na fii nii tabax jumaa joo xam ne juróomi soro la, sëñ Muntaxa moo tegoon xeer ba, sëñ Muntaxa moo ko ubbi. Ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko fi lool mu ànd ak wér ak mboolem jullit. Waaw, màggal gi nag nekk na màggal goo xam ne ak cant la, cant la parce que lii rafle woon nañ ko. Yaa dogal na ba sëñ bi ñëwee ñu ne nañ ko fas jagle bis boo xam bisu cant la. Bis bi cant boobu moo dem ba màgg ba ñëpp xacc. Sëñ bi nekk na koo xam ne moom xàmmewul kii si moom la jébbalu, xàmmewul kii si moom la jébbalu, képp kuy julli rek boole na la ngay nekk benn. Démb mbokk daayira tijaan yi ñëpp ñëw nañ indi seen addiya ak seen lépp. Waaw, nekk na loo xam ne daal wax dëgg Yàlla mbégum murid yëpp la, ñu ngi koy ñaan daal Yàlla yàggal ko fi lool bu ànd ak wér. Waaw, lii daal mooy li nga xam ne mooy ñu ko pare woon a wax si waañ wi ni bokk ak beneen waañ bi nga xam ne nag mu ngi nekk waañu soxna Njaxat ma nga fële, mooy itam rey nañ fa ay nag ñëpp yëpp pour bernde rek daal moo ñu tax a jóg incha allahu rabbi. Ñu ngi gërëm di sant daal, di sant mbokk taalibe bi nga xam ñu bàyyi ko dëkk yi ñu wër yëpp ak ñi nga xam ne ñu bàyyi ko Sénégal yëpp, ñu ngi leen gërëm nañ leen, sant nañ leen. Yéen ñi nga xam ne yéen a yore média itam gërëm nañ, sant nañ, parce que gis nañ ampleur màggal gi fi nga ko yóbbu, fi nga ko jëlee ak fi nga ko yóbbu. Gërëm nañ, sant nañ daal wax dëgg Yàlla. Soxna yi nag ki nga xam ne mooy si njiit di yaa ami booy mi ngi fi, soxna Penda Gueye mi ngi fi, Massa Samb mi ngi fi. Incha allah ñoom ñëpp dañ leen dégg bu soobee Yàlla, ñoom itam ñu wax seen xalaat. Seen mbokk Papa Ndiaye moo leen doon wax si xalaatam, jëwriñu waañu mag bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbooloo maa leen di nuyu di leen sant. Di sant Yàlla yonent ba jël sëñ yonent Yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam. Di sant sëñ Touba, sant suñu waajur, di sant sëñ Lamp Mbàkke mi nga xam ne moo ñu boo moo tax ñu mën a am lii. Sëñ Lamp amuñ fayam, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant. Ñu ngi sant sëñ Mbay Dramé mi nga xam ne mooy jaw dina kër gi. Di jël ñu gërëm di sant, di gërëm mbooloo mi, di gërëm suñ waa daayira bi, daayira Maam Jaara. Ñun waa mag ñi daayira sëñ maam, daayira Maam Jaara lañ yore. Soxna Kumba Jas moo ko jiite. Yëpp daal ku lim juum. Ñu ngi gërëm, ñu ngi sant, ñu ngi sant xale yi waa xidma bi amuñ seen fay. Xale yu ndaw yi, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp ñu ngi leen taxawaay yàgg si loxo. Ñun dañoo yàgg taxawee, mënuñoo wax du suñu wàll, mënuñoo waxee, waaye nag suñu xale yu ndaw yi ñu ngi leen sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu leen di ñaanal Yàlla mu am fay, Yàlla na leen fay. Waaye Yàlla fayal sëñ Touba, suñ sëñ Touba di sëñ Lamp Mbàkke, ñun mooy suñ sëñ Touba. Ndax ba mu ñëwee fii ak dara amu fi, amuñu woon dara, mënuñ dara. Kër Madiabel néew lool ci yoonu murit. Léegi bi ko Yàlla indee fii nag am nañ ci ndam, am nañ ci lu ñu war a wax. Léegi sëñ Touba mooy suñ sëñ si Muntaxa, ñu ngi gërëm sëñ Muntaxa, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant, ñu ngi ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Lépp luñ am ci Kër Madiabel rek ñu ngi koy gërëmee sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo ñu indi sëñ Moussa. Ñu gërëm Yàlla ak yonent bi, di sërëm sëñ Lamp. Sëñ Lamp amuñ fayam, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla guddal fayam, Yàlla Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla ubbi buntu wërsëgam yëpp, di ba Yàlla nañ baax, Yàlla nañ barkeel, Yàlla na ànd lépp luñ ci def, Yàlla nañ tasawar gërëmal sëñ Touba barke sëñ Fall.
نفى الخبير عن فؤادي جهلا سرت به لبس علم أهلا. برأني العليم من ضلالي فصرت مخستا بلا إخلال. برأني العليم من دلالي فصرت مخستا بلا إخلال. محى الحكيم ما ترى كليتي من البلايا أقبلت هديتي. إلي أقبلت هدية الكريم وكل ما كنت من الله أروم.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu, mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñoo ngi leen ziar baax. Ñoo ngi yëkkatee suñu kàddu fii ci Touba Kër Madiabel, ci kër Cheikh Ibrahima Mbacke yi nga xam ne noonu la ci Serigne Bassirou Mbacke mi nga xam ne moo ko sanc, ñëw ci doomam sëñ Moustapha Bassirou. Tey doomu sëñ Moustapha Bassirou sanc ko di Cheikh Ibrahima Mbacke mi nga xam ne tey moo woote bés bi nga xam ne mooy bésu sant si Sawul Xaddim, tey ci dëppoo la 4 mars. Lu waral liggéey boobu, da ko àndal liggéey boo da ko àndal ay mbokki taalibe yoo xam ne rawatina fédération Khadim Rasoul bi nga xam ne moom la ànd ak liggéey bi. Ren la am bañ ko dalee def ak léegi, ren la am 11 at fii ci Touba Kër Madiabel. Su ngeen gisee liggéey bi ni mu demee nii, ñu dañaa bokk si ñi nga xam ne dañu organiser liggéey bi ci wàllu programme bi la nekk, loo xam ne lépp loo xam ne demee na ci ay matériel, ay bagages, parce que jëmb ji di wax ak yéen moom leen teg ci lépp loo xam ne moo jëm ci ay matériel, ay bagages pour wàccaay bés bi. Soo demee ci biir liggéey bi, sëñ bi da ko jox ay pàcc pàcc, da ko ànd ak fédération Khadim Rasoul, ànd ko daayira bi nga xam ne moo nekk ci kër gi di Xidmatu Xaadim bi nga xam ne mooy tenue yi ñu sol, mooy marqué daayira bi nga xam ne moo nekk ci kër gi, mooy liggéey yi nekk ci biir kër gi ñoo ko yor. Waaye nag soo demee ci biir liggéey bi, ñu wàllu dalal gan am na ñi nga xam ne ñoom lañ ko jox, wàllu waañ wi am na koo xam ne moom lañ ko jox, wàll yi nga xam ne ci yeneen gan ñi nga xam ne ci biir dëkk bi la ñuy dal, am na jëwriñ ji ñu ko jox pour ñu mën a daa rafetal liggéey bi nga xam ne waxtu bu nekk sëñ bi da koy soññee pour dox jëm ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
نفى الخبير عن فؤادي جهلا، سرت به لبس علم أهلا. برأني العليم من ضلالي، فصرت مخستا بلا إخلال.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi dellu si di leen nuyu ci keppaar gi ñu leen doon nuyoo, muy keppaaru Serigne Touba. Di ñaanal Serigne Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, barkeb Serigne Touba xasida yi. Di ziar bu baax Cheikh Lamp Mbacke, Cheikh Ibrahim, jëmmi Serigne Touba yi nga xam ne moom la ñu xool ci moom saa su ne ñu di ko gis. Ñu ngi koy ñaanal bu baax Mbacke yaram mu yàgg fi lool te am wér. Tey nag ñu nekk ci bisub cant Serigne Touba, année bu jot mu di ko amal fii ci Touba Kër Madiabel. Démb ñu def mars sant Seexul Xadim, ngoon gi macha Allah mbokki jullit yi ak taalibe yépp génn dox sant Serigne Touba, wane sunu cofeel ak sunu mbëggeel ci Serigne Touba, waaye gën ko wane itam ci jëmm ji mu nga xam ne moom la ñu fi tegal, muy jëmmi boppam ji Cheikh Mouhamadou Mountakha dénk ñu ko, muy Cheikh Lamp Mbacke mi nga xam ne moo ñu defar ba ñu mel nii tey. Di ko sant bu baax. Tey nag ñu xëy nekk rek ci lu caameen caameen yi bëgg, waaw, mi lu jëm ci waañ bi, bernde, teral gan yi, accueillir leen, dalal leen dalu murite, waaye tamit berndeel leen bernde yoo xamante ne ni loolu la ñu sëriñ bi sant ci mbooleem koo xam ne teg na tànkam ci barab bii di barabu Sëriñ Touba fii ci Touba Kër Madiabel, ñu fexe ko accueillir ko, dalal ko comme nañ ko daan defee. Mu ñuy soññi saa su nekk nag ñuy yokk passeef yi, ndax bëggul kenn ku ñëw gis boppam. Saa su nekk rek la ñuy wane ak yar ak taalibe, wàccee sunu bopp ba maaseeg ñëpp, mën a dalal ñëpp. Loolu la ñuy sant Mbàkke. Ci loolu nag la ñu rek nekk di jéem di def ngir bés bi jëm ci kanam, ndax ñu jàppale ko, ndax kat dañoo am lu kenn amul, dañoo am lu kenn amul, muy jëmmi Serigne Touba la ñu am fii ci Touba Kër Madiabel. Moo tax defaru ak sant rek moo ñu war. Mbàkke ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Bés bi nag comme niñ ko baaxoon di defee rek, xasida yi mi ngi dox, waaye jiital nañ fi jàngum alquran, ndax ku ne Serigne Touba xam ko ci alquran, waaye ku ne Sëñ Touba itam xam ko ci xasida, waaye ku ne Sëñ Touba itam xam ko ci bernde. Kon lépp lu bés bi laaj rek def nañu ko, ànd ko ak waa daahiratu Xidmatul Xadim bi nga xamante ne nii Cheikh Ibrahima Mbacke moo ko saxal fii ci Touba Kër Madiabel, muy ay ndaw yoo xam ne moo leen defar, moo leen formé, def leen ci lu xamante ne nii rek mooy lu neex Serigne Touba, liy jëmmi Serigne Touba ñu di ko gis ci ñun. Fi ñu tourné rek ñu xool jëmmi Sëñ Touba di ko gis ci ñun, di ñu margalee, di ñu xool daal, di ñuy wan ne daal ñun jëmmi Sëñ Touba la, ay royuwaay lañ, ba mu tuddee ñu jumtuwaay Serigne Touba yi. Kon ñun sañu ñu def lenn lu dul sax ci liggéey Serigne Touba ba dee. Ni ñu dundee nii nag ci Serigne Touba, yàlla nañu dee ci Serigne Touba, dekkiwaat ci Serigne Touba. Cheikh Ibrahima Mbacke ñu koy ñaanal baax mu gudd fan te ànd ak wér. Waaw, fii nag mooy waañu Mbacke Mbacke yi, ñu jiital ci sunu Baay Faal bi nga xamante ne nii njabootu Serigne Touba la, sët ci Serigne Touba, Muy soxna Njaxat Mbàkke mi nga xam ne doomu sëñ Muntaxa la, waaye ànd ci ak jëwrinam ji nga xam ne mooy soxna Aji Mbàkke di sët ci maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye ànd ceeg itam soxna Aysa di sunu bàjjen. Ñun sunu bàjjen yi daal ñoo jiite waañ bi, ñu doon ay ndonga nag. Waa Xidmatul Xadim tànn ñu ci Xidmatul Xadim yi, tasaaru ñu ci barab yëpp. Ñun ñëpp baaxee ñu ci barab bi nga xam ne fi la ñu war a àndeek gaa yi muy bernde pilis bi nga xamante ne nii sunu sang yi ñoo leen di teral incha allah.
Asalaamaaleykum, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, waa di leen ñaanal yéen ñi ñëw fii ci bis bi, suñu borom guddal seen fan, wéral seen i cër. Di sant sëñ Lamp Mbàkke Seex Ibra, di ko ñaanal fan nu gudd ànd ak wér gi yaram. Waaw, di wax ne ca kaw ca kanam ñëpp kontaan na, wax dëgg yàlla cant gi moom yokk na ba yëg ko daal. Ñu ngi ñaan suñu borom daal guddal fanam ba mu sut baayam ba aw fan te dese barke ba ak turandoom ba Seex Ibra. Dëgg yàlla mu ngi doxinu Seex Ibra, tur wi moom wuyu na borom. Waaw, sant rek. Ñun nag moom ñooy Baay Faalu sëñ Lamp. Waaw, ñoo nekk fii, ñooy waa Poroxaan ñi. Sant rek, dañoo mënta wax nag.
والعليم ما دونه العلوم والتعليم. نفى الخبير عن فؤادي جهلا، سرت به لبس علم أهلا. برأني العليم من ضلالي، فصرت مخستا بلا إخلال. برأني العليم من دلالي، فصرت مخستا بلا إخلال. محى الحكيم ما ترى كليتي، من البلايا أقبلت هديتي. إلي أقبلت هدية الكريم، وكل ما كنت من الله أروم. آيات منزل الكتاب نزلي، وإنني عن العذاب معزلي. إذا تلوت آية نلت منا من مالك ملك قد أمنا. تسليم باخ لا يزال أكرما على الذي لي يؤدي كرما. أبقى سلامي الذي لي خادا بدل سين بردا فانخادا. هدية مني إلى خير الورى، صلى عليه من هدى وصورا. مد يدي لخير من خاد المنى، لي بلا أذى وكل أمنا. أظنه في سفري وحضري مما يخالف رداء المدري.
Jaar ko ci jëmu ci tedd ji di Cheikh Mouhamadoul Bachir, nga xam ne lii yëpp ci ay fàgguteefam.
برأني من كل عيب ومراد، وخاد لي صحة في كل عراد. بريت من عيوب نفسي بالتجاه إلا الذي أبوابه لم ترتجى. هو الكريم الأكرم المكرم، ولي منه لا يريم الكرم. محمد وسيلتي وجنتي عن كل سوء واسا وجنتي.
Doole sant bu baax rek, ndax sa teewaay nde doole firndeel rek liggéeyu Serigne Moustapha, ndax bu la Sëñ Moussa wóoloo nga teewal ko fi, loolu day doole feddli liggéeyu Serigne Moustapha ci yoon wi ak ci Saalum gi nga xam ne yitteem jëpp moo doon li fi Serigne Bassirou yéene mu defal ko ko fi. Ñu ngi doolee siyaara bu baax. Dëkk yi may bëgg a limit dañoo ànd bokk liggéeyal Sëriñ Touba ci barab bi nga xam ne moo doon yéene Serigne Bassirou, muy fédération bi. Ñu ngi tuub bu baax nag ci kàddu yi. Kàddu yi sant rek la, waaye digle ak sant ak ñaan loolu moom say kàddu lañ ciy déglu.
Ñu ngi sant bu baax di ñaanal Cheikh Moussa mu yàgg fi loolu te wér.
ينقاد مني السلام عن سلام له بآله وأفضل الملا. رسولنا أحمد كل أعلى عليه خير صلوات الأعلى. سنت له أبكار أمداه لدى من جهل سأني وسف الخلدا.
Sëriñ bi mu ne asalaamualeykum wa rahmatullah. Nee na bokki taalibe yi ak bokki jullit yi, bokki dëkkandoo yi, mi ngi nuyu ñëpp. Di leen jottali nuyoob sëriñ bi muy Sëriñ Moussa. Di leen jottali nuyoob Seex Mouhamadul Muntaxa mu jaare ci Sëriñ Moussa. Sëriñ Moussa moo ko wol boppam ne ko nga dem ca bis booba jëmmal fa moom jëmmam Sëriñ Moussa, ndax moo ko daan def, waaye xatuk jamono tax mën a tudda def lépp. Waaye la taxoon mu yabal fi Seex Ibra, sëriñ bi samp ko fi, samp fi kër gii, nee na loola rek lan egg ci gis ko ak cant la. Nee na bu ko fi Sëriñ Moustapha bàyyi woon, mu war a wër tund yëpp, war a wër penc yëpp, war a wër mbooloo yëpp, ku ne xam na ne dana jafe lool. Kon sant na Yàlla bu baax bi ko sëriñ bi tànnee moom Seex Ibra mu nekk fii ci tund bi. La fi Sëriñ Moustapha waroon a def, Sëriñ Muntaxa war ko fee def, njabootu Sëriñ Tuubaa gépp war ko fee def, mu taxaw jëmmal loola. Nee na mi ngi sant Yàlla bu baax ci ak nekkam fi, ci ak jëmma itam, jëmmal itam ak pas-pasam, ndax dara ñoru ko lu dul ak taalibe. Te lii mu leen di woo di leen mànkale ba mu fi nekkagut amutoon. Mi ngi mel ne doole ju ne ci sa yaram, Yàlla dénk la ko te jëfandikoo woo ko. Mànkale gii mu leen mànkale, yéen a ngi liggéey ci sëriñ bi loo xam ne maam yi tax ñu doon ay taalibe sax man ngeen cee am ñoom lu ñu amutoon. Sëñ Tuubaa mooy jëm kanam di yokk saa su nekk. Kon mel na ne jëmmi sëñ Moustapha moom moo soppi ko ab taalibe di ko ànd ak yéen, di ab donga ne yéen, di leen mànkale, di leen jëmale ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Loolu kon cantuk boppam la gu wér ak ñaan gu wér goo xam ne lii mu tàmbali samp ko fi ngeen ànd ceeg moom, yal na yokk bu baax, yal na ànd ak ngërëmul sëriñ bi. Di leen xamal ne ñoom ñi di kilifaam la leen waroon ci tund wépp, seen xel dal na ci, seen njort rafet na ci, ndax kenn ku ne ci yéen di tuddoo sëriñ bi, lum xewle wala lum nekk dañ koo war a yëg di ca taxaw. Kon bu fi dara di Sëriñ Moustapha nekkee,
Noppal na leen ñoom kilifa yi ca lañ fa waroon a taxaw.
noppal na leen ñoom kilifa ya ci walañ fa waroon a taxawee.
Ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ñaan bis bi Yàlla na ko Yàlla saxal.
Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ñaan bis bi Yàlla na ko Yàlla saxal.
Manko gi ngeen manqué itam
Manko gi ngeen manko itam ñu ngi leen ci soññ bu baax, ndax lii mu leen di woo
ñu ngi leen ci soññ, ndax lii mu leen di woo ngeen di soyee ca sëñ Muntaxa, di soyee ci sëñ Moussa, di fa jébbale seeni liggéey.
ngeen di soy ci sëñ Muntaxa, di soy ci Sëriñ Moussa, di fa jébbale seeni liggéey.
Xam ngeen ne ba mu fi nekkagut amagutoon,
Xam ngeen ne ba mu fi nekkagut amagutoon, te ñëpp ay taalibe lañu woon.
te ñëpp ay taalibe lañu woon. Loolu day wone ne
Loolu day wane ne
li Sëriñ Touba liñ ko war a defal
Sëriñ Tuubaa liñ ko war a defal jamono rek lay xaar
jamono rek lay xaar ak ay nit ñoo xam ne ñoom la ko Yàlla toog.
ak nit ñoo xam ne ñoom la ko Yàlla taw feexale.
Lii na doon ab tàmbali, ndax fa liggéey sëñ bi jëm tey jii danañ ko xeeb lool buñ fa àggee.
Lii na doon ab tàmbali, ndax fa liggéeyu sëñ bi jëm tey jii danañ ko xeeb lool buñ fa àggee.
Kon nag noo ngi ñaan Yàlla boole ñu mànkale,
Kon ñi ngi ñaan Yàlla mu boole ñu mànkale, dolli ñu kattan, dolli ñu pas-pas, ba liggéeyu sëñ bi fa mu war a jëm suñ boroom taw feexale nu doon ña ko fay war a àggale.
boole ñu kattan, boole ñu pas-pas, ba liggéey sëñ bi fa mu war a jëm suñ borom taw feexale nu doon ña ko fay war a àggal. Ndax lu Yàlla noppi ba noppi la, te tund wu nekk ak bërëb bu nekk Sëñ bi war na faa jëmmi sëñ bi war na faa feeñ, mbiram war na faa feeñ, te Yàlla noppi na ci ba noppi.
Ndax lu Yàlla noppi ba noppi la, te tund wu nekk Ak bërëb bu nekk. Jëmmi sëñ bi war na faa feeñ, mbiram war na faa feeñ, Te Yàlla noppi na ca ba noppi.
Kon nag bu leen Yàlla taw feexalee, dogale ko ci moom mii, te moom mii ab yëngutoom munta am njariñ tudut mu ànd ak taalibe sëñ Kon Yàlla moo leen tànn, tànn ko, tànn barab bi, tànn jamono ji ngeen war a jëmmal sëriñ bi ci tund wi.
Kon bu leen Yàlla taw feexalee, dogale ci moom mii, te moom mii ab yëngutoom munta am njariñ lu dul mu ànd ak taalibi sëñ Tuubaa yi. Kon Yàlla moo leen tànn, tànn ko, tànn barab bi, tànn jamono jii ngeen war a jëmmal sëriñ bi ci tund wi.
Ngeen xam ne loolu woyofut, lu diis la, waaye lu mat a sant Yàlla, ndax ay pexe mayewu ko, ay xalaat mayewu ko.
Ngeen xam ne loolu woyefut, lu diis la, waaye lu mat a sant Yàlla la. Ndax ay pexe mayewu ko, ay xalaat mayewu ko.
Yàlla mooy sàkk lu ko neex,
Yàlla mooy sàkk lu ko neex,
di jëmmal sëñ Tuubaa ci nu mu ko neexee,
di jëmmal sëñ Tuubaa it ci nu mu ko neexee, ci waxtu wu ko neexee.
ci waxtu wu ko neexee. Kon alhamdulilah bim nu tànnee boole ñu ci ñi war a liggéeyal sëñ.
Kon alhamdulillah bim nu tànnee boole ñu ci ñi war a liggéeyal sëñ Tuubaa.
Kon nag lii ci mii ak yëngatu bi ngeen ko yëngu, te bu leen ko xam ne Tuubaa,
Kon lii penc mii ak yëngatu bii ngeen ci yëngatu, bu leen ko xàmmeek Tuubaa,
bu leen ko xam ne liggéeyub Tuubaa ba, bu leen ko xam ne liggéeyub Sëriñ Tuubaa ba ca biir Tuubaa.
bu leen ko xàmmeek liggéeyu Tuubaa ba, bu leen ko xàmmeek liggéeyu sëriñ Tuubaa ba ca biir Tuubaa.
Sëñ bi moo war a def ay pàcc, fenn fu ne mu dem fa, jëmmal Yàlla, yëkkati kàddug Yàlla bañ xam li ko Yàlla defal.
Ndax sëñ bi moo war a def ay pàcc, fenn fu ne mu dem fa, jëmmal fa Yàlla, yëkkati fa kàddu Yàlla, bañ xam li ko Yàlla defal.
Kon nag liggéey bii bu leen ko xam ne nañ koy defee ci ëtt ba ci Tuubaa,
Kon liggéey bii bu leen ko xàmmeek nañ koy defe ci att ba ca Tuubaa.
Bu fi sëñ bi teewee ngeen xam ne alhamdulilah ak cant la, bu sëñ Moussa teewee ngeen xam ne cant la.
Bu fi sëñ bi teewee ngeen xam ne alhamdulilahi ak cant la. Bu sëñ Moussa teewee ngeen xam ne ak cant la.
Waaye jëmm ji doy na sëñ Muntaxa, doy na sëñ Moussa, nun ñi seq ak moom liggéey bi yëpp doy nanu.
Waaye jëmm ji doy na sëñ Muntaxa, doy na sëñ Moussa. Ñun ñi seq ak moom liggéey bi it doy nanu.
Bu ëllëgee buñ dikkut ngeen xam ne moo nu fi nekkal ci démb ak ci tey ak ci ëllëg.
Bu ëllëgee buñ dikkut ngeen xam ne moo nu fi nekkal ci démb ak tey ak ëllëg.
Kon ñoo ngi ñaan Yàlla sàmm leen, boole leen sàmm ba maam yi li ñu liggéeyoon war koo liggéeyal sëñ Tuubaa te waruñ mënuñ ko woon, ndax dundug nit dafa gàtt.
Kon ñoo ngi ñaan Yàlla saxal bis bi, boole leen sàmm ba maam yi li ñu liggéeyoon war koo liggéeyal sëñ Tuubaa te mënuñu ko woon, ndax dunduk nit dafa gàtt.
Waaye ku nekk ci ñoom la nga yéene woon ci sëriñ bi Yàlla nangu na ko ba mu war a am ci say sët ak i sëtaat.
Waaye ku ne ci ñoom la nga yéene woon ci sëriñ bi Yàlla nangu na ko ba mu war a am ci say sët ak i sëtaat.
Kon nag loolu lépp te ku ne xam na ne sëñ bi am na cër bu wér ci Saalum,
Kon loolu lépp ku ne xam na ne sëñ bi am na cër bu wér ci Saalum.
Yàlla na ko Yàlla àggal, boole leen koog yéen, boole leen koog sëriñ bii
Yàlla na ko ak Yàlla àggale, boole nu ko yéen, boole leen ko sëriñ bii di sëñ Ibra,
nga xam ne sëriñ bi moo ko jël ci deretam,
nga xam ne sëriñ bi moo ko jël ci deretam, boole leen ak moom,
boole leen ak moom ngeen jëmmal, ngir ngeen war a jëmmal liggéeyu mag ña nga xam ne ñoom la sëñ ñoom la ñu waroon defal sëñ Tuubaa.
yéen ngeen jëmmal, ngir ngeen war a jëmmal liggéeyu mag ña nga xam ne moom lañ waroon defar, mag ña waroon defar sëriñ Touba.
Te ñoom Yàlla da leen tegoon coono bu métti.
Te ñoom Yàlla da leen tegoon yoon coono bu metti.
Lañ daan def, dañ daan dox fii yanu ko fekki ko njaareem.
Lañ daan def, dañ daan dox fii yanu ko fekk ko njaareem.
Ba mu leen taw feexalee sëñ Basiir mu leen fekk si
Ba mu leen tawfeexale sëriñ Basiiru mu di leen fekk si par at, dañoo sant Yàlla.
par at, dañoo sant Yàlla. Waaye loola ku ne xam na ne ñoo leen ëpp tawfeex, ndax saa yu ngeen gontee mën a gis sëtu sëñ Basiir, bu ngeen ko xëyee man koo gis.
Waaye loola ku ne xam na ne ñoo leen àpp tawfeex, ndax saa yu ngeen gontee mën a gis sëtu sëñ Basiiru, bu ngeen xëyee mën koo gis.
Kon loola mel na ne ñaan gu nangu la, Yàlla ngeen ko xamee noona te jàppee ko noona, Yàlla na ko Yàlla saxal.
Kon loola mel na ne ñaan gu nangu la. Yàlla na ngeen ko xamee noonu te jàppe ko noonu. Yàlla na ko Yàlla saxal.
Li Yàlla sëñ Tuubaa digoon waa Saalum yëpp
Li sëñ Tuubaa duggoon waa Saalum lépp yar na sar baag ci sët yi ak sëtaat yi.
Yàlla na sar ak ci sët yi ak sëtaat yi, ngeen dunde ko fii, nga xam ne am ngeenu Tuubaa, am ngeenu Njaareem.
Ngeen dunde ko fii, ngeen xam ne am ngeenu Tuubaa, am ngeenu Njaareem.
La mag ña daan jógee fii di fekki sëriñ bi,
La mag ñi daal jógee fii di fekk sëriñ bi,
ba mu taw feexe leen sëñ Basiru di leen fekk si,
ba mu taw feexale leen sëriñ Basiiru di leen fekk si.
loola moom sëñ Basiru moo dëkk ak yéen.
Loolu moom sëriñ Basiiru moo dëkk ak yéen.
Kon ak cant la, Yàlla na sax te barkeel.
Kon ak cant la. Yal na sax te barkeel.
Yàlla mbooloo mi Yàlla ci Yàlla def barke.
Mbooloo mi yal na ci Yàlla def barke.
Te sëriñ Tuubaa itam ak sëriñ Basiru ba mu ko fi yabal lislaam rek la bëggoon mu jëmmal.
Te sëriñ Tuubaa itam ak sëriñ Basiiru ba mu ko fi yebal, lislaam rek la bëggoon mu jëmmal ko.
Alhamdulilah bi nga xam ne jëf ji mu njëkk a def mooy xam boppam, xam li ko fi indi, xam ne li jëmmal fi lislaam moom la njëkk war a njëkk a def ba tax lii taxaw fi,
Alhamdulilah bi nga xamee ne jëf jim jëkk a def mooy xam boppam, xam li ko fi indi, xam ne jëmmal fi lislaam moom la war a jëkk a def ba tabax tax mu tabax jumaa ji muy jumaa ak daara.
muy juma ak daara. Kon loolu sas woowu mi ngi ci kawam, mi ngi ci kaw jëwriñ yi fi nekk yépp.
Kon loolu sas woowu mi ngi ci kawam, mi ngi ci kaw jëwriñ yi fi nekk yépp.
Na ngeen fexe ba fu ngeen teew lislaam siggi, lampub lislaam takk
Na ngeen fexe ba fu ngeen teew lislaam siggi fa, lampub lislaam tàkk fa, alxuraan tàkk fa, xasida tàkk fa.
fa, alquran takk fa, xasida takk fa. Loolu mooy seen gàllaaj ci réew mi, mooy seenu yan
Loolu mooy seen gàllaaj, Mooy seenu yan ci lislaam.
Yàlla na leen Yàlla jàppale saxal ko te barkeel lépp lu sëriñ bi yéene woon àgg ci seeni loxo barke Sëriñ Tuuba.
Yàlla leen Yàlla jàppale te saxal ko te barkeel ko ba lépp lu sëriñ bi yéene woon mu àgg ci seeni loxo ci barkeb sëñ Touba.
Santaan nañ Yàlla bu baax, ndax fan yi rek maa ngi jokkoo ak moom,
Santaat nañ Yàlla bu baax, ndax fan yii rek mi ngi jokkoo ak moom, moom Cheikh Ibra,
moom Cheikh Ibra, ñu jokk lu bari ci biir liggéey ci kër Sëriñ Moustapha.
ñu jokk ci lu bari ci liggéey biir liggéey yi ne ci biir kër sëñ Moustapha.
Ñu def ko dongo boo xam ne lanu waroon lépp te mënuñ ko, moom lañ koy def loo
Ñu def ko dongo boo xam ne lan waroon lépp te mënuñu ko, moom lañ koy defloo.
bi. Te loolu lépp boobu mi ngi ci waajtaay bi,
Te boo loolu lépp booba mi ngi ci waajtaay wii,
te booba maa ngi ci ay xat-xat yoo xam ne maa ngi wax de sama xel de, may wax ci sama xel cat de moo ma jàpp ci sa bis bii,
te booba mi ngi ci ay xat-xat yoo xam ne mi ngi ci wax ci xelam ne cet de moo ma jàpp ci sa bis bii, waaye ni ma ci yéenee dikke, waaye at mu ne fi may fekk ba duma la ko mën a wax,
waaye ni ma ci yéenee dikk, waaye at mu jot fi may fekk ba du ma la ko mën a wax, te moom waxuma ko sax, sama xel rek laa koy wax.
te moom ci xelam rek la koy wax.
Bi ma koy wax Yàlla, bi may jokkoo ak moom téléphone ca bëccëg bi, sëñ Moussa woo ma ne ma demal ma ci bisu Cheikh Ibra.
Bi muy jokkoo moom téléphone ci bëccëg bi, sëñ Moussa woo ma ne ma demal ma ci bisub Cheikh Ibra. Alhamdulilah.
Kon ñaan ko nangu la, ndax daf ma sëñ Moussa lam ma may
Kon loolu ñaan gu nangu la, ndax sëñ Moussa lam ko may
mooy lay ya ma amoon yëpp ak ngant ya ma amoon yëpp teg naa ko ci sama tànk dikk ngir jëm sëñ Bass.
mooy lay yam amoon yëpp ak ngant yam amoon yëpp teg na ko ci tànkam dikk rek ngir jëmmi sëñ Basiiru.
Kon nag Yàlla nañ fi yàgg ñëw, yàgg leen fee fekk li leen si kilifa yi yéene yëpp kenn waroon ko wati Touba ak Njaaréem, Yàlla leen fekk fii.
Kon Yàlla nañ fi yàgg ñëw, yàgg leen fee fekk. Li leen kilifa yi yéene yëpp te ñu waroon ko wati Touba ak Njaaréem, Yàlla na leen fekk fii ci barkeb sëñ Touba. Jërë ngeen jëf. Foo waay rek na wala waaw, foo waay nekk rek na tàllal sëñ bi ñaan.
برأني من كل عيب ومراد وخاد لي صحة في كل عراد. بريت من عيوب نفسي بالتجاه إلا الذي أبوابه لم ترتجى. هو الكريم الأكرم المكرم ولي منه لا يريم الكرم. محمد وسيلتي وجنتي عن كل سوء واسا وجنتي. ينقاد مني السلام عن سلام له بآله وأفضل الملا. رسولنا أحمد كل أعلى عليه خير صلوات الأعلى. سنت له أبكار أمداه لدى من جهل سأني وسف الخلدا. قلبي صفا بكون ربي خلي حبي ولي جعل كسرا خلي. وجه لي حلاوة الدارين وفيما جعلني جارين. نفاني فيما مدى وما اختفى وكونه لي بمنايا ما اختفى. نفاني بما بدا وما اختفى وكونه لي بمنايا ما اختفى. فرحت بالله الكريم والرسول وحزبي وحست منه خير رسول. ربي امتداء من به الباخي دفع أسن توجه إلي فاندفع. حكمني الحكيم وهو الحكم ومنه تأتيني المنى والحكم. يقود للخبير والعليم ما دونه العلوم والتعليم. نفى الخبير عن فؤادي جهلا سرت به لبس علم أهلا. برأني العليم من ضلالي فصرت مخستا بلا إخلال. برأني العليم من دلالي فصرت مخستا بلا إخلال. محى الحكيم ما ترى كليتي من البلايا أقبلت هديتي. إلي أقبلت هدية الكريم وكل ما كنت من الله أروم. آيات منزل الكتاب نزلي وإنني عن العذاب معزلي. إذا تلوت آية نلت منا من مالك ملك قد أمنا. تسليم باخ.
أكرما على الذي لي يؤدي كرما. أبقى سلامي الذي لي خادا بدل سين بردا فانخادا. هدية مني إلى خير الورى صلى عليه من هدى وصورا. مد يدي لخير من خاد المنى لي بلا أذى وكل أمنا.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.